Ginnaaw bu ma nuyoo nag alxalifatul am li taifatil muridiya mi nga xam ne moo nekk ci bopp yoon wi yilif nu. Ginnaaw bu ma ko nuyoo siyaare ko te ñaanal ko te sàkku ci moom ak ñaan, maa ngi leen di jottalit nuyoo sëriñ Seex moom Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, di leen jotali ab nuyoom ak njabootu Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke gépp, di leen jotali seenum nuyoo ak seen ngërëm ak nuyoo sëñ Seex ak ngërëmam. Di ñaanal sëñ Siidi Muxtaar it lim bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa Yàlla jàppale ko ci bu baax na mu ko bëggee, te ñu nit Yàlla ak sëñ Tuubaa dimbale ñu ba lu mu ci joxoñ rek Yàlla may ñu kattan ba la cay suñ kattan ñu mën ko caa jëf, te buñ ko jëfee sëñ bi nangu ko. Bu ko defee nag ñu nuyu bokk yépp, di sant waa rajo bi ci ñëw gi ñu fi ñëw di déglu si ay di fi wisaare waxtaan wi nga xam ne bu am njariñ la, boo xam ne suñ doom ji moo ko doon def di sëñ Mor Mbàkke, di waxtaan wu ama am njariñ boo xam ne def na ko ci lu ni sëriñ bi defee ak ni sëriñ bi séq ak Alxuraan. Te ku ko déglu sa xol nangu ko, bi ko sam nopp déggee rek sa xol dana ko nangu, ndax liñ la ciy wax danga ciy teg sa bët. Niñ la waxee ne sëriñ bi noonu la séqeek Alxuraan ak ni mu jëflanteek Alxuraan ak ni moomee Alxuraan, boo làmbee daj ko, boo xoolee gis ko, boo bann toomu xeeñ la. Waaw. Ndax noonu nga wax léegi de sëñ bi, sëñ Saaliw daana ma ko nettali ne sëñ bi daana ko faral di wax lool ne ay Yàlla moom loo na ma Alxuraan ci yett yi taxa moom de yëpp Yàlla moom loo na ma ko ci sara sa jaay na ma ko, may ma ko, sarax ma ko. Daana ko war a faral di wax noonu ma ko bindee ci arab, daana ko faral di waxee noonu ci tomb yooyu muy tomb ak nit ñi. Waaye loolee de ku ne xam na ne lam ci bëggoon lépp am na. Boo gisee léegi mboolem lu ci jafe woon bi sëñ bi ñëwee moo ko defaraat ba mu yiwén moom Alxuraan. Boo gisee léegi mo ba mu fexee ba soxna May tari Alxuraan, ca la buntub Alxuraan ubbi ko ci réew mi ba jigéen léegi jigéen joo gis rek yomb mokkal Alxuraan yomb. Waaye la ko jiitu li nit ñi doon fonk fonk Alxuraan la jiitu. Xam nga boo demee ci diggante Angleterre ak France, yoonu doj weñ wi, yoonu géej gi giñ bënn ba saxaar man faa jaar, boo fekkiwut bañ koy bënn yow da nga naan lii yomb na, ndax saxaar gi ci jaar rek nga gis mu am. Waaye ñi njëkk a fekkee bañ koy bënn ñoom xam nañ coono ba ci nekk métti. Waaye sëñ bi moom mooy def fu mu jaaralew yoon dana mujj yomb ba nga xam ne da ngay mujj yaakaar ne lii sax doonatul xar baax. Waaye boobee mu koy muy bëtt yoon wa de lu ko njëkk mu soo gis kenn kuñ ne la mokkal na ci réew mi. Waaw. Moom nag moo doon def lu jafe lu ne mu daal di fay jaarale ab loxoom, loola doxa fay yomb. Ba yow ma fekkee wutoon ba muy jafe da nga yaakaar ne lii mus a jafe. Waaw. Loolu suñ sari daa wax na sëñ bi mujj na bi mu fi ne xar baax doonatul xar baax, ndax bët bu set ak nit day génne ci biir kër gi wax la xar baax gu sëñ bi def. Wax naa rek yonent weeg def naa lii nga daal ciy teg sa bët léegi, wala lu jafe woon mu daal la koy wan, wala mu yónni la ne la nangam nga daal di ñëw mu daal di koy ba nga xam ne mujj na xar baax mel ne baax. Ndax boo génnee sax li nga fekk ci biir da nga ko tàyyee waxtaan, ndax fekk na ka duggoon ci biir ci sa gannaaw yi gis na lu mel noonu. Waaw. Noonu la sëñ bi noonu nag loola mooy doxinam di wéy rek. Waaw. Bu ko defee nag weeru koor wi nag day weer wu mu fonkoon, ndax maam Aminta Bousso nettali naa ne sëriñ bi bu saxaru Ramadan nag ba fi mu toll xam naa ne bu weeru koor di jub loo ko ñaan mën nga ko am bu amee possible. Waaw. Ndax nee na daal seetlu naa ne bu koor daa jub daal loo ko ñaan da xanaa da nga koy bëgg a teeroo sama gan gi.
Nga ne ko ah waaw Mbàkke, dama koy bëgg a teeru sa gan gi, mu daal la koy defal na nga ko bëgg. Bu dee looy ñaan leen mu daal di fa saasa rek bal bal lay doon mu daal tàkk. Kon nag ñu nit nañ gën a yeesal positif yi rek, gën a xam liñ amit, ndax li nga doon wax ne Yàlla moomal na ko Alxuraan, kenn na tudd ko. Mallakanil qur'aana Rabbul alamin waxaadahoo liyal amin wal amin. Yàlla moomal na ma Alxuraan, te it yonent bi ak Jibril womatal nañ ma ko, indil ma ko. Kon nag li nga xam ne am nañ ko, Yàlla nañu Yàlla def ñu xam ko, ndax ku am lu jafe boo ci tofalee xam ko. Sëriñ bi moom daa yor ndox mu sedd guy te ñi mar rek lay seet. Waaw. Waaye nag Yàlla nu Yàlla musal ci mu yor ndox mi bëgg ñu koo leel ñu gàntu. Loolu rek mooy mbañ. Waaye ku ne bëgg na ko yóbbu bëcc sa buntu gémmiñ ngir bëgg nga naan, ndax bëggut kenn mar. Te lu ci ne rek dama koy dagg, waaye ci kilifa laa koy déggee, moo tax ci kilifa laa koy déggee soog ko waxee noonu. Bu ko defee nag ngeen xam ne saxru Ramadan bi ñu ne mooy milaadul ummati, mooy juddug xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax bi mu ñëwee mooy shahru nusulil Quran, noonu ko Sëñ Tuubaa wax, mooy weeru wàcc Alquran wi nga xam ne allazi laa yaatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tansilun min hakimin hamid. Alquran mi nga xam ne caaxaan ak neen jaaru ko ci gannaaw, jaaru ko ci kanam, lu ñu wàccele mu jóge ci Yàlla mu andi ko, noonu la ko sëñ bi bindee. Xam nga loolu tontuwaale na ci lépp. Kon nag bu weer wi ñëwee, te noonu ko sëñ bi daa wax, bu masaa bu weer wi ñëwee dañuy jéng seytaane, noonu la ko yonent bi wax. Ndax Abu Hurayrata nett nañu ne anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xaala isaa jaa ramadaanu futihat abwaabul jannati wa xuliqat abwaabu naari wa sufidati sayatinu, rawaahu Muslim. Nee na Abu Muslim ne nett na ne Abu Hurayrata wax na ne koor bu ñëwee dañuy ubbi bunti àjjana yi, tëj bunti sawara yi, njoñ sawara, njoñ seytaane. Bu ko defee nag boroom xam-xam yi nag waxat ra al ulama ana taftiha abwaabil jannati wa ixlaaq abwaabi naari wa tasfida shayatini ala zahirihi wa xaqiqatihi wa takunu hasihi al umur xalaama li duxuli sahri ramadan wa takriman la. Boroom xam-xam yi nag neeñ ubbi gi ñuy ubbi bunti àjjana ak tëj gi ñuy tëj bunti sawara ak ñooñ gi ñuy ñooy sawara ci biir ak ci bitti, nee na loolu mooy xam la ne koor ñëw na. Koor bu ñëwee seytaane dañ koy tëj, tëj gi ñu koy tëj mooy duutu mën a lor jullit ñi. Wa fi habsi shayatini kaffun lahum han idaa il muminina. Nee na day tax dañ koy njoñ ba du mën a lorati ab jullit. Koor nag balaa nangu, balañ cee rafet njort jàpp ne nangu na, mooy noonu ko sëñ bi waxe, da ngay fexe ba sa cër yépp woor. Fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Nee na sëriñ bi dafa wax ne koor mooy sa cër yépp, sa juróom-ñaari cër yépp nga fexe ba luy jamuj du jëm ci ñam, du jëm ci jamuj. Waaw, lépp luy bijji jëm ci jamuj rek du la ci yóbbu. Am sik xani nasari lil xaraami wal masi wa samhi mahal kalaami. Mu ne da sa bët yii da nga koy téye ba bu mu xool lu araam ci bëccëgu koor bépp, ci weeru koor bépp sax la. Sa nopp yi bu mu dégg lu araam, sa tànk yi bu ci dox lu araam. Ndax yonent bi dadaa wax ne an nasratu saxmun masmumun min saxaami iblis. Nee na xool fett la guñ tooke gu jóge ci fett iblis. Moo tax boo xoolee bo xool bu njëkk bi doo ci am bàkkaar, waaye boo tofalee Sidna Ali mas naa ànd ak yonent bi, yonent bi daal di wax loolu, moom mu ne ko ah waaye man li ma jaa xool bu njëkk bi, yonent Sallallahu alayhi wa sallam ne ko walaysa fi nasrati al ula xarajun, xool bu njëkk bi bàkkaar néew ci, walakin man atbaxa nasrata bi nazrati, waaye ki xool xoolaat xoolaatum ñaareel boobu mooy bàkkaar. Wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima. Nee na sa xalaat ni nga jéngi sa ba doo lekk doo naan, na nga jéngi sa xalaat ba bu dee bëgg a xalaat lu gënul rek nga ne rabbi a'udhu bika min hamasati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, daal di jëmaat ci Yàlla. Wala nga ne subhanallahi walhamdulillahi wala akbar wala ilaha illallah, wala mu daal lay dàqal li nga doon xalaat. Ndax sëñ bi wax na ne fa kulli fa haysuma kullimta bil fuduli fa mil ila tasbihi wa tahlili. Nee na bu ñu la waxloo waxee ay caaxaan ci yow, nee na na nga jëm jéng jëm ci tasbih wa ak tahlil rek, saafara la ci. Bu ko defee nag bu ko dee loolu moo lay musal ci li sëñ bi ne fa rubba saimin mahal jamaaha laysa lahu fiihi siwal majaaha. Boo wooree te sàmmoo say cër, nee na doo ci jële lu tub xiif, Yàlla na ci Yàlla musal. Bu ko defee nag ngeen xam ne koor balaa nangu dëgg-dëgg day nekk wala yakunu saaimu kaamila sawmi maqbulan inda rabbi subhanahu illa isa saama sawman xaqiqiyan wa tamman bi an kaffa jawaarihahu wa shahawati wamtana an il muftiraati wa an il mahaasi ma zahara minha wa ma batana wamtanaha an sóori wa an il amali bi. Nee na koor balaa nekk koor gu nangu fokk da ngay woor woor goo xam ne nii ko sëñ bi waxee sa cër yëpp da nga leen di wooral. Bu ko defee nga fexe ba ak neen ak jëfi neen doo ko ci def. Yonent bi nee na man lam yada xawla sóori wal xamali wala man lam yada xawla sóori wal xamali bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaxa taxaamahu wa sharabahu. Nee na ku bàyyiwut waxi caaxaan ak jëfe ko, Yàlla amul soxla ci sa koor. Koor da ngay tënk sa làmmiñ yi ba nga xam ne bëccëg bépp dana la wóor na yow jëwoo ci fenoo ci. Ndax am na lay sub nu Mujaahid ci gaa yu baax yi la ne nettali na ne xuslataani yufsidaani siyaam alxiibatu wal kadib. Neen am na ñaari jikko yoo xam ne dañuy yàq koor wala ñu wàññi tiyaaba ja lool, muy jëw ak fen. Bu ko defee nag yéen ñun ñëpp kon ñu xam ne nag koor amaanatu la, kóoru téef la gu ñu Yàlla, responsabilité la bu ñu Yàlla dénk. Waaye fokk ñu defar ko ba mu mat sëkk, ñu delloo ko ko, mooy tax amaanatu ba Yàlla amoon ci ñun, maanaam ndénkaan la daal. Ndénkaan la boo xam ne defar ko ba mu baax nga delloowaat ko mooy tax ñu ne yow kat rafetal nga la ma la dénkoon. Moo tax asiyaamu amaanatun yajibu ala al mumini an yuaddiha ala akmali wajhin waa tammi. Bu ko defee nag sëriñ bi noonu ma nettali woon ne lu mu daa tabe tabe bu koor ñëwee lay raw. Sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon. Kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada annaasi fi kulli fi wa kaana ajwadu ma yakunu fi ramadana hina yalqaahu Jibril. Yonent bi ku tabe woon la, waaye nag bu koor ñëwee ci la daa gën a tabee lool. Ndax wa kaana yalqaahu Jibril fi kulli laylatin fa yudaarisuhu alquran. Guddi gu jot day nafar ak moom alquran, moom Jibril ñëw di fanaanee nafar ak moom alquran. Bu ko dee nag Jibril ci lay gën a, yonent bi ci lay gën a tabee, itti joo ko wax ak loo ko wax rek mu faj. Noonu it mag ñi xamoon sëriñ bi noonu lañ ko noonu ne wax nañ ne looy wut ci moom wala nga di ko wut ci pàkkam yi it ci weeru koor ak weeru gàmm ci la gën a gaawe. Waaw, kon nag ci muy Tuubaa ak Njaaréem, Boqaatul Mubaarak ak Tuubaa. Loolu it kon ñun nañ profité ci loolu te fexe ba positif ba ciy maye ñu ànd ak moom. Bu ko dee moom mi dib tab danañu may. Fala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwadu bil xayri min arrihil mursalati. Yonent bi moo gën a tabe ngelaw. Xam nga ngelaw gaawaay bi gis nga ko, waaye yonent bi gën a tabe, moo ko gën a gaaw it ci ay sëriñ bi Yàlla. Kon Weeru Ramadaan wii day weer woo xam ne wu sëriñ bi fonkoon la, wu sëriñ benn interview di ko ci laaj sëñ bi nu mu daa wooree, mooy de bég ak bégle, koor gépp ak bégle, nga xam ne nit ñi dañuy fanaanee dukki dukki rek di yóbbi ndab. Mbooleem ña jóge Mbaakool ak ña jóge ca Mirina Silla ak ña jóge ca Saalum ak ña jóge Jolof ak ñëpp, ku ne fam la dalal da nga yaakaar ne yow dong la sëñ bi yëg ne yaa ngi ci dëkk bi. Ku ne sa teraanga dana la fekk ba nga yaakaar ne sëñ bi man jàpp naa ne waruma fàttali. Nee na ndaw la fekk la fa ñëw ci guddi gi ne la sëñ bi la jox barkeelu bi. Mag ñëpp ñooñu nga xam ne mooy mag ñi nga xam ne ñu booba ci ñooñ ñëpp bañ yaakaar ne Modou Lamine Gueye doon waxe ne jàppoon naa ne man kenn nekkut ci sama kanam, waaye ba mu yàgg nee na rek mag su xëy naa suba it ba bëccëg te dëgguma tànkum nit, dëgguma tànkum nit, waxuma la tànku fas, waaye damay dem ba digg bëccëg rek de nit ànd ak ab gawar romb ma, ànd ak sant, ànd ak santam yu bari ba tolloog man rek wékk ma gafaka daal di wiif jàll. Nee na ma xam ne ndeke wóoti ab sant la. Loolu suñu wi laa ko jëlee, suñu daawin gee ko nett. Nee na ma daal xam ne ah man ne ndeke ab sant la. Kon noonu la sëriñ bi demee. Mag ñu mel noonu nag la dajale ci ñi baaxoon ci àdduna ñëpp rek mu dajale leen. Bu ko defee nag mas naa koy laaj sëñ Saliou naan ko ma ne ñooñu mag daal nu ñu mën a dajalee, nu ñu mën a dajaloo fi sëñ bi daal, maanaam kaa ne kenn ku ne fees na jamono. Ah mu ne waaw waaw, weer weer bu day waaj a feq biddiw yu baree feq, waaye bu weer wañee dégg nga, xam nga loolu leer na lool. Waaw, mu ne ma daa nga dégg wolof yi naan am yeew bu matee rek tàbbi géej. Daa mel ni yooyu, mu ne yeew yëpp dañoo mat daal dugg ci géej gi nag fekk fa géej gi. Loolu dem géej, dem géej fekk fa géej gi nag. Kon nag noonu rek la. Bu ko defee nag nañ góorgóorlu ci weer wi, góorgóorlu waat it ci suñu taalibe, xamit ne liggéeyal Sëñ Tuubaa moom maa ngi ci soñ ñëpp, di soññ saa bopp, di soññ it suñu taalibe ñun ñëpp, ndax lu ne ma sees naa gis nit am ko ba mu yàgg ñu di ko yërëm ba mu des ak taalibe. Waaw, ak taalibe bi kenn mus koo am rëcc ko, kenn mus koo am ñu di ko yërëm it, te duñ ko yërëm fii, duñ ko yërëm fee. Kon nag Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, bu ko dee ñu tënku bu baax nag ci ndigal yi ñu sëñ bi digal ba tax suñu taalibe bi mën a rafet, muy góorgóorlu ci jaamu Yàlla na mu waree, di ko def ni ku ci nu dëppoog ni njàngaleem Sëñ Tuubaa, di góorgóorlu ci jaamu Yàlla bu baax, te li yàllay tere noonu ko sëñ Modou Lamine Gaye daa waxe ñu defe ko ni, fexe ba bee balaas dara bañ caane, bu ko defee bii balaas lu ci ne rek mu wat. Sëñ Modou Lamine daa wax ne ma ginnaaw ñaari balaas man damay fexe ba bee dara bañ caane rek, bii moom bu ko defee lu ma góor lu ma ci def lu néew néew rek mu daal di wat. Ginnaaw fa man saxulat mawaasiinahu fa ulaa'ika humul muflihuuna la ñu wax, wa man xafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika llaziina xasiru anfusahum fii jahannama xaaliduuna. Damay fexe ba benn bi dara bañ caane rek. Kon nag ñun ñëpp nañ góorgóorlu ci loolu, góorgóorlu ci nag taalib yi, xam ne Sëñ Tuubaa lépp loo ko liggéeyal wala mu tax la koo def loola rek nga am. Ndax nettali naa ne ci gànnaar gi la taxaw di bind ba mu yàgg mu sëpp xalima gi, daal ne salaaw de lii may bëgg a wax de ndamu taxut, waaye kuy liggéeyal te ku ma liggéeyal di wëccoo sab liggéey. Kon nag Yàlla na nu Yàlla dimbale. Te it boo jàngee way wi ma gis léegi rek, xabli la si xadama ni ihsaana malakana wa masoorana insaana, ku ma liggéeyal ak na nga ko may ihsaan.
Moo xam nag malaaka la, kon moo xam ne malaaka yi danañ ko liggéeyal. Aw masooran moo xam jinne la, aw insaan moo xam nit la. Kon nag ndeke ñun dañoo xamul rek, waaye ñaari ñee sax nga koy liggéeyal. Te boo déggee bandu Sëñ Fallu bi boobu muy nettali jumaa ji, dégg nga Sëñ Fallu ne malaaka yi laaj nañ ko jumaa ji, jinne yi laaj nañ ko jumaa ji. Dégg naa ko Sëñ Fallu wax ko. Kon nag Yàlla na nu Yàlla dimbale ba nga xam ne suñu taalibe bi danañ ko rafetal, suñu lislaam it ñu rafetal ko ni ko sëriñ bi bëggee, ba nga xam ne da li sëriñ bi bëgg a def ci noonu ak lim ñu bëgg a leel ak lim ñu bëgg a dimbalee dara du ko gàllankoor. Yàlla na nu ci dimbale nag. Waaw, ndax moom ndimbalam rek, ndimbalam lim la bëgg a jox, ndimbalam rek moo la ko mën a na la ko sëñ waxoon. Lim ñu bëgg a kii, bu la ko bëggee jox rek dana xam fa muy jaar ba nga am ko. Waaw, moo tax sëñ sut ne ko waaw, xanaa lim ñu bëgg a dimbalee nga fexe ba dimbali ñu bañ mën a am jot, bañ mën a jot ca loola. Waaw, kon nag Yàlla nu Yàlla dimbale. Bu ko dee ni ngeen xam ne ñi ngi fasaale mboolem ñi ne ci bitim réew, di leen fasaale ci koor gi, di leen fasaale ci ki nga xam ne mooy fasukaay bi. Ndax nettali naa leen ne Sëñ Abdou Xaadir nee na Cheikh Moussa sama turandoo moo ko wax ne ko nee na ma siyaare ko ci fekk koor di jub, mu ne ma fooy waxe, ma ne dama bëggoon woore ji, mu ne nee na woon def lu baax baaxee ne fu ne, waaye sakkane na Tuuba. Sëñ Abdou Xaadir nag nee na lu sakkan rek laay wut. Moo tax koor yi ngàtt nga sax du ma ko defee feneen fur Tuuba. Waaw, kon nag dégg ngeen ko yéen ñëpp, Yàlla na nu Yàlla dimbali ci ñi am ñi nga xam ne seen yéenee ngi fi, waaye suñ sañoon fi lañ koy defee. Ñoom ñëpp Yàlla na leen baaxu Sëñ Tuubaa yéegal ba mel ne ñun ñëpp woore nañ Tuubaa te Sëñ Tuubaa nangul na ko. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di sant Sëñ Morit ci waxtaan wi, di ko rafetlu bu baax, ndax waxtaan wi dëppoo naag ak taalibe, dëppoo naag njàngaleem Sëñ Tuubaa. Kon nag rafetlu naa ko, bég naa ci. Maa ngi ñaan nit rajo, maa ngi ñaanal waa rajo bi te di leen sant bu baax ci lii ngeen def, ndax lii moom waxtaan wi Sëñ Mor wax, ku ko dégg da nga gën a am pasif sëñ bi. Waaw, te lépp loo xam ne loolu damaa mas a dégg ci doomi Sëñ Tuubaa, mu ne ma lépp loo xam ne boo ko waxee nit ki dana ci gën a xamee sëñ bi rek, yaa ngi dimbali nit ki. Lépp loo xam ne boo ko waxee nit ki dana ci gën a xamee sëñ bi, yaa ngi dimbali nit ki, dimbal loo xam ne moo kawee yëkkati ci sa poos ko jox. Ndax sëñ bi loo ci xam rek da nga jariñ, lu ci sam xam-xam yokk it sa njariñ yokk. Waaw, kon nag jërëjëf, Yàlla nu Yàlla dimbali ci ñun, Yàlla nu Yàlla dimbali te def ci ñun dégg ak topp, bokk boole na ci ñi Alquran di wax allasina yastamixuuna al qawla fa yattabihuuna ahsanahu ulaika alladina hadahumullah wa ulaika hum ulul albaabi wa kullu aamin wa antum bi xayrin. Yàlla na nu Yàlla nangul koor gi, nangul nu naafile yiñ ci wax, naafile yi nga xam ne moom la ci sëñ bi digle, te wax ko ne képp koo xam ne yaa ngi dundal koor gi, ndax xam nga dafa wax ne képp koo daa fonk koor ba daa waxoon ne daa wax koor loo xam ne kenn mësu ko wax, inni uhibbuka hubba saati zaata labin min maliki fii ka ishaadan bi laa. Dama laa bëgg ba bëgg la ni ñuy bëgg jëmm. Ku ne tagg na koor waaye kenn mësu wax loolu koor. Waaw, de mësu ko dégg fenn. Dégg nga mu wax ne nag rabbi hama in yatlul kitaaba saaxiyaam bihi wayu yi ramadaana bi siyaam. Nee nag am na bénéfice ki nga xam ne guddi gune dana naafila koor te Yàlla tax, te bu bëccëgee mu woor, kooku na ko wóor ne am na tono. Kon nag Yàlla na nu Yàlla dimbali ba loolu mu wax ñu tàbbi ca, te lu ñu Yàlla lay jox lu ne mu jaarale ko ci loxoom bu tedd boobee rek. Waaw, ndax luñ def lu ne rek def nañ ko addiyam. Waaw, moom Yàlla nañ ko nangul rek, ñun taalib yëpp nag laa. Waaw, wa kullu aamin wa antum bi xayr, wa salaamu aleykum.